Benn waxtu jotati na ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, bisimila, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës ak lakk moo amoon biig ca marché Petersen ba, yàqu-yàqu ya fa am bëri na. Du sunuy kàddu, jaaykat ya fay xëy ñoo ko xamle. Beneen ponk, mbokk yi, muy fièvre aphteuse, ngeen baal ma, di jàngoro ji nga xam ne day jàpp jur gi, rawatina nag yi, ba faat fa lim bu xaw a takku ca diwaanu Nete Bulu ca Tambacounda. Ñu ne lu toll ci 65 ci ay nag seet nañu leen fa. Te itam lañ ca teg moom mooy fi mu ne nii daal am nañ yaakaar ne boobee jàngoro dinañ ko mën a faj ba du mën a faagaagalati kenn. Beneen ponk, mbokk yi, di askan way yewoo ca Diamniadio te ñu daane loon seeni kër, wàcc nañ ci mbedd mi amal doxub ñaxtu. Bokk na ca la ñuy ñaawlu ne ñu seeni pàkk wala bokk fa nga xam ne fa lañ dëkk, ñu jël pàkk ya ak i këyit di ko jox ñoo xam ne dëkkuñu fa, di ay promoteur privé. Beneen ponk itam, mbokk yi, mooy ñu amee laago. Xam ngeen ne seen dem ak dikk du yomb. Gis ngeen ne noonee ca bus ya amul benn matukaay buy tax ñu mën a dugg. Bu fekkee ne da ngaa yor sa pousse-pousse, léeg-léeg lu ne ngay daj pour mën a dugg ci biir bus bi. Tàggat yaram, éliminatoire CAN 2019 ca Cameroun, sunu gayndey football yi nag amal nañu seen tàggatu ci benn terrain bu rugby tey ji ci suba. Ñu ne nag dogal boobu Aliou Cissé moo ko jël ne bëgguta ba dara. Mbokk yi, ponk yaa ngoog la ñuy fas yéene jeexale di ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ngeen taaxir lu ñu ñëw léegi yaatal jataay. Mbégte la ñuy am saa su ne janoog yéen ci waxtu wi, tegtal leen xibaar yi. Xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañ koy doore ak nanu ko junjee, di lakk gu am ca marché Petersen niki bi. Yàqu-yàqu yëmu jur bari na. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi ñoo ko xamle. Ñu ne tey ji ci suba sax ku àgg ca bërëb ba, daanaka lakk-lakk ga am na lu fa desoon. Mu mel ni sax xam na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, dem nañu ca bërëb ba masawu ñuy laru ci mbir mi. Daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Mental élevage, lu jëm nag ci wàllum càmm gi, ca jàngoro ji nga xamante ni si moom la ñuy woowe fièvre aphteuse, di jàngoro juy faat jur gi, rawatina nay ca Nete Bulo. Ñu ne 65 ci ay nag xool nañu leen fa, ñoom sax xam nañ ci yaakaar gannaaw nag ba mu faagaagalee leen ci jur gi. Jàpp nañu ne fi mu ne nii mën nañ ko téye bu baax a baax moom bi la jàngoro. Dañuy teewlu Pape Mbaye Diaw, ay kàddoo Moussa Oumar Gueye ak Amadou Diédhiou ñoo ko taataan ngir yéen.
Traité nañu fa le troupeau de monsieur Diamé Signaté, qui est vraiment malade et puis qui a eu à perdre. En tout cas, Nétéboulou et environ, on a recensé presque une trentaine de mortalités, mais surtout chez les jeunes, chez les veaux. Donc ni ma ko waxee, feebar bi yu ndaw yi lay gën a sonal wala yu ndaw yi lay gën a rey. Mag bi mën na si nekk benn fan, ñaari fan, ñetti fan, bu ñu ko jëlee en charge correctement mën na ci génn. Mais yu ndaw yi moom vraiment seetlu nañ ne moom vraiment daf leen di rey bu gaaw te daf leen di rey bu bëri.
Mais am na lu ngeen jot a def tey?
Bon, li ñu jot a def tey mooy le troupeau de monsieur Diamé Signaté tey traité nañ ko. En tout cas defal nañ leen antibiotique bi ñu leen war a defal. Yi ci am gémmiñ yu futt yi aussi am na lu ñuy wax bleu de méthylène, moom lañ leen diwal, moom lañ leen defal. Comme yi ci am aussi ay lésions podales nga xam ne ci tànk yi moo war a xar wala yooyu aussi defal nañ leen Vétospray.
Loolu laaj bu mujj bi rek, am na ñu doon ragal wàllu meew beeg yu ni mel.
Donc Bon, wàllu meew bi ak loolu, bon, bu dee ci nit ñi moom mën nañ ne amul problème parce que du malade, du feebar boo xam ne bii dafay wàll nit. Mais nag bu dee ci wàllu jur gi moom, doom bu ndaw bu ci nàmp sa yaay fekk dafa feebar, en général da ngay dee te da ngay dee dee bu gaaw.
Aywa, ñu wéyal xibaaru diggu bëccëg gi, jàll ci leneen, muy ña fare ca diwaanub Diamniadio te ñu daaneeloon seeni kër, wàcc nañ ci mbedd mi nag amal doxub ñaxtu. Bokk na ca la ñuy ñaawlu, ñu ne pàkk yooye dañu koy jox ñeneen, kër yee itam ñu koy jox di joxe këyit. Loole nag la ñu ne moo leen metti ba fa metti yam. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Samba àndoon nañ ca doxub ñaxtu boobile.
Gannaaw ba ñu tojoon seeni kër ci 17 ci weeru ut wi ñu génn, ñoom de tey ji dañoo amal ab doxu ñaxtu fii ci Diamniadio. Li ñuy ñaawlu rek mooy nee nañ seen suuf yi nga xam ne nii ñu ngi koy saax-saaxee.
Dafa am ñoo xam ne ñoo ngi fii ci Diamniadio, dëkk fi, am fi ay kër. Ay nit ñëw ne dañu leen ko attribué, toj seeni kër te ñoom dëkkuñu fi. Et population bi nag Ñu taxaw pour que loolu état bi nga xam ne moom xëj na moom moo joxe wala joxewul, ñun présenté wuñu ay papiers yoo xam ne wane na ne ci mairie bi ñii mairie bi xam nañu ne am nañu fi dara.
Mu doon ñu toj seeni kër nag sampub laaj ci service déconcentré yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk, seen loxo dugg bu baax ci coowal suuf yi fi ne, rawatina nag ñàkkuk sanction yi nga xam ne nii nemmeeku nañ ko ci.
Ñun ñu ngi xamal Macky Sall ne mooy responsable tous les Sénégalais. Ki fi ñëw mooy responsable am, ku ñëwul mooy responsable am. Ñoo ngi koy yëgale nag nun musul ñàkk a Diamniadio, waaye ma ngi taxaw pour ñàkk Diamniadio. Waaw, tant que delloowuñu suuf si, nun xamuñu kan mooy Macky.
Ñii di ñooñu maire bu Diamniadio nag dugal nañ seen loxo bu baax ci lii di manifestation bi. Ñoom tamit neen dañuy ñaawlu nag seen suuf si nga xam ne nii daanaka ñëpp ko teg ay bët jamono yi.
Ousseynou Thiam, ñu jàll ca Bawal, dëkk bu ñu naan Njogob Diop nekk ca commune bu Ndànk Seen, askan wa nekk ci naqar, bokk na ca la leen metti jafe-jafe ya nuy dund. Ñu ne nag lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram sax, bërëbu fajukaay bañ ca am, ñoom ñoo joxeel seen bopp tabax ko. Leneen itam loo xam ne am nañ ci njàqare, ñoo ne autoroute Ila Touba ba bés bu fa jaaree ñoom noppi nañoo xam li xew ci réew mi. Dañ ci ànd ak Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Ay xumbute jëm ci sport la ñu organisé pour lu fa ruuse ñu mën koo tabaxe barab yu ñu soxla ci seen diwaan bi. Xale yi Njogob mel ni lii ñu ngi koy bëgg a réussir.
Dañ ko jëmale dans le social parce que village bi dañu am benn case de santé bu ñu tabax. Lépp luñ fi récolté rek, lépp luy rentabilité ak lu doom yi Njogob yi ak ñi gan yi nga xam ne si mbokk yi nga xam ne si ñoom lañ bokk, lu ñu indi rek dañ koy daal di verser foofu. Donc loolu moo ne woon sababu final bi tey.
Li nu mënta réussir mooy tabaxal seen bopp yoon yoo xam ne ni dina leen mën a may ñu jéggi autoroute Ila Touba bi. Nguur gi ñu ko ci woo.
Li ñu bëgg daal mooy yoon bii nga xam ne mooy seen benn yaakaar pour voyager, yoon bii nga xam ne si moo leen di boole ci Sénégal, yoon bii nga xam ne si moo leen permettre ñuy doxi seen soxla, moom la ñuy ñaanaat autorités yi ñu bañ ko tëj. Lu tax ñu wax loolu? Parce que ñun dañoo gëm ne mën nañ ko. Ñoom nañu def nag ba def ko, ñoom ñoo ko xam, waaye xam nañ ne mën nañ ko. Waaye ñun daal li ñu ñaan rek mooy fexe ba autoroute Ila Touba bi du tëj suñu yoon bi. Te ni ma ko waxee pour ñaari raison: bu njëkk bi ci la ñuy jéggi di dem di tukki di ñëw, ñaareel ba ca topp ay baykat ak i sàmmkat doo nga fi nekk. Am nañu dëkk Njogob, seen tool ma ngi ca wàlla, am nañu dëkk feneen, seen tool mi ngi ci côté bi. Buñ ko tëjee te ay baykat dong ñoo fi dëkk ak ay sàmmkat, suñ tëjee yoon bi ñooñu duutuñu mën a bay, ñooñu duutuñu mën a sàmm, te ab baykat bu amul loolu nag moom dafay xaw a jafe ci réew mi ñu nekk.
Bu nu tabaxul passerelle yooyu, ñii di askan wi yeewoo ci diwaanu Njogob nekk ci commune bu Dankh Sène ci département bu Diourbel dinañ dox lu ëpp 8 kilomètre pour jéggi autoroute Ila Touba.
La wokk Jogob moom moo xuri Tawa Mbay. Tawa Mbay nekk ci commune bu ñu naan Meewaan ca département bu Tivaouane. Foofee itam askan woo di dund lu métti, amuñu ndox, amuñu courant, ba noppi itam yoon yu nu jaar amuñu ko. Cheikh Anta Diop say latir.
Ñu ngi ci dëkk bi di Tawa Mbay, nekk ci commune Meewaan, diggante ma Ngaay Mexe toll na ci 9 kilomètre daanaka. Booy dem GCO fi ñuy génne gànjar gi nga xamante ni mooy zircon bi, seen diggante sorewul lool, nekk ci département bu Tivaouane. Waaye de askan wi fii de di waa Tawa Mbay sonn nañu lool, ndaxte seen forage dafa paan ci ay weer a ngi nii, te dëkk bi amul courant, amul sax bërëb bu ñuy fajoo.
Waaw, bëggoon kuñ ci dimbali daal bu ñu amee forage wala ñu jàppale ñu ci ñoo ak MDL. MDL moo ñuy dimbali des fois fii, mais programme bi moo ñu ci dimbali. MDL ñu ngi nii ñuy seen 11 kilomètres la suñu diggante ak moom, ci suñu suuf la nekk, mais quand même ñu ngi ñuy jàppale ci ay secours yenn saa yi bu ñu manqué ndox ñu andi ñu citerne. Suñu diggante ak tali bi daal am nañ fi jafe-jafe lool, parce que lii chaque année ñu def ko, mais bés bu nekk xale yi dañuy sonn ci puusi oto yi, demal jëli ji oto yi. Jafe-jafe daal mu ngi ci 1 kilomètre bi. Nañu dimbali, gersuñu ngir Yàlla ak Yonent bi, ñu am courant, am ndox mu ñu bayee.
Lu jëm ci wàllu bërëbu fajukaay amuñu ko, nee nañ ab case de santé sax amuñu ko, ba tax na soxna yi ak askan wi dañuy dox lu toll ci 9 kilomètre dem ba Ngaay Mexe di fa faju ji.
Marché Ndikke boo xam bi ci la ñuy fajoo, ndax Ndóombi la ñuy dem wala Touba Fall, te dafa xaw a sori. Bu dee jigéen ñi matu, xam nga ko leen teg saret bala ngaa yegg mën naa am loru. Waaw, te léegi yooyu yëpp suñu jafe-jafe la. Sori wunu Ngaay kay, waaye nag dem ci moo yombul.
El Hadj Mandaw Mbaye mi nga xamante ne nag moom moo yor kàddu chef de village bi nee na nag daanaka at mu nekk ay politiciens dañuy ñëw di dugg ci dëkk bi di leen dig, waaye boobee ba léegi de gisuñu benn saafara ci seen jafe-jafe dëkk bi di Tawa Mbay.
Cheikh Anta Diop, ñu dellu si ci Ndakaaru, wax ci leneen muy omniprocesseur di nag machine boobu nga xam ne dañu ko yóbbu fële ca Technopole, indi woon coow, ñu naan ndox ya bu nu ko jëlee, ndoxu yàqu yi dañ koy defaraat, ñu koy naan ak lu ni mel. Kii di DG bu ONAS amaloon ab tukkib nemmeeku ca gox ba, ne dara lu ni mel nag jamonoy, rawatina bu fekkee ne dañu jub ay jongante palub njiitu réew, faaw nag ñu gis ñu yëkkati ay kàddu yu ni mel ak yu xaw a ñagas. Dañuy teewnu kii di Lansana Gagny Sakho, ay kàddoom Salif Sow ak Asmali Diop toogal ñu ca banlieue bu Ndakaaru ak li ko wax ñoo ko taataan ngir yéen.
Naa gis ngeen fii ci ginnaaw usine sachet amoo fi. Am na loo xamee ne xel waru ko nangu, mais nit bu jógee pour yàq moo gën a yomb foofu dina yàq. Ñu ngi jëm ci élection, lii lu tuuti la. Man maa ngi xaar ëllëg leneen lu ëpp lii génnaat. Xamoon journaliste dañuy wax terrorisme médiatique, xam naa day doog a commencé, mais am na loo xamee ne kenn mënuñ ci dindi, mooy li ñu yëkkati ONAS. Li ñu yëkkati mooy suñu projet yu important, ñu teg ko ci yoon mu egg. Te ñaar yi ëpp solo, benn bi mooy émissaire bi nekk Cambérène, liggéey bi ñu commencé ko balaa at bi di jeex, parce que loolu bu amee na multiplier par 5 possibilité traitement eau usée. Quartier yu bëri Dakar tey ay fosse la ñu am parce que émissaire boobu dafa tuuti. Beneen bi mooy baie de Hann, projet bi defe naa depuis Senghor mi ngi fi woon, te président daf ñu dénk pour ñu démarrer ko ci lu gën a gaaw. Ci loolu lañ jëm si. Pour leeral la rek suñu tànk fi ñu ko teg, fi ñu jëm, kenn mënuñ ci teggi. Loolu tubaab di wax diversion, dañuy ñëw jéem la gëlëmal sa liggéey nga bàyyi ko, mais defe naa mën nañu continuer suba xëy na leen mu génn.
Aywa, ñu dem ba Sédhiou, wax ci leneen lu jëm nag ca bërëb ba. Ne ñu bu njëkkoon bu ñu amaan ab néew amuñu corbillard, maanaam woto bi nga xam ne ca la ñuy def néew bi, robi ko, jébbal ko borom bi, moo nekkoon seeni jafe-jafe. Dañ daan ab ak toltolaan ba tax na itam ay doomi Sédhiou tàmbali ab téléthon, liggéey boo xam ne ba ñu ci jógee am nañ lu toll ci 10 ci ay millions, bëgg caa wut daamar boo xam ne dañu ko jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy way làqu yi. Dañuy teewlu Ndeye Maguette Sidibé mu bokkoon ci ñu yoroon mbir mi, ay kàddoom Bakary Konté moo ko taataan.
Lii nii dañoo toog sos benn toog xalaat ni ñun suñuy néew bu ñu leen gunge ci seen kër gu mujj, dañ leen di teg ci ay 4x4, foo tollu leen seen. Ñu xalaat ni que loolu rafetul, war nañ leen mën a gën a suturaal ba keroog ba ñuy yegg fu seen kër gu mujj. Loolu lañ toog xalaat, sottante xalaat, toog def ay émission rajo, woote ay doomu Sédhiou ñoo xam ne dëkkuñu Sédhiou tax may bëgg Sédhiou tax ñu participer, ñëw adhéré ci idée bi ba Yàlla def ñu tey ñu am montant boo xam ne mën nañ ko jëndee corbillard bi. Di sant ñëpp ñoo xam ne def nañ ci seen alal, ñoo xam ne ñaanal nañu ba ñuy agsi fii, am ñoo xam ne tamit gunge nañ ñu, tette nañu ba keroog ba Yàlla def tey ñu mën a jël corbillard bi jébal ko maire bi pour population bi yëpp. Di wax ni que tamit corbillard comité bi xëy na lii du doon action bu mu jëm, tey lañ tàmbali, lii lañ tàmbalee, mais Yàlla baax na, am na leneen loo xam ne war nañ ko mën a def ci dëkk bi, te buñ ci Yàlla jàppalee ak ñëpp ñu déggoo comme ni ñu ko defee ci bii nii, Yàlla ñu dimbale ba ñu agsi ci fi ñu bëgg def yeneen action citoyenne yoo xam ne dina mën a jëmale dëkk bi kanam. Ba ñu dajalee xaalis bi, téléthon beeg yooyu, am nañ ci 10 millions ak lu topp.
Aywa, ñu jógee ca diwaanu Ziguinchor dellu si ci Ndakaaru, wax ci leneen nag. Xam ngeen ne jamono ak tolluwaay ak jumtuwaay xarala yu bees yi, Facebook lëkkaloo ak Commission de protection des données personnelles amal ab ndaje lël la boo xam ne dañuy waxtaan, rawatina ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, ñu xool tàggat leen naka la ñuy def ba li nga xam ne moom mooy seen moomeel, moo xam nataal la wala vidéo, ñu mën koo sàmmal seen bopp. Mamadou bi Passi Soxo Modou Diop.
Ngir yokk kaaraange pour wàññi li di cybercriminalité ci xarale yu bees yi, Facebook ànd ak commission gi aar ay données personnelles ñoo amal benn ndaje di ci waxtaan.
Rencontre bi lu ko waraloon, dañoo gis ne journaliste yi ak ñu nekk ci xarala yu bees ci média yi, waroon nañ leen sensibiliser ci affaire sécurité sur internet, nan lañ mën a utiliser xarala yu bees yi ba nit ki du ci am benn répercussion négative, comme du ci am benn conséquence boo xam ne ci moom.
Fii ñu toll nii kat, coow li bëri na lool ne Sénégal yi daal ñi ñuy jëfandikoo internet bi ak réseaux sociaux yi doy na waar, te loolu mooy tax ba muy indi ay problème de kaaraange, ay problème de sécurité. Loolu moo tax ñu ne lii dafa nekk benn espace boo xam ne yaakaar nañ ne fi jëlee loo xam ne ëllëg Buñ ko mettre en œuvre, dina tax ñu gën a mën a protéger Sénégalais yi.
9 million nit ñi jëfandikoo internet ci Sénégal, ñu bari ci ñoom maîtriser wuñu xarale gi.
Te internet dafa fees dell ki ay danger, ay problème kaaraange yu wér ñoo fa nekk. Bëri dañ yaakaar ne boo xasee ba nekk sa ginnaaw clavier daal wala sa ginnaaw téléphone portable, kenn xamula, kenn xamula, alors que internet doxewul noonu.
Yokkute yu ñu nemmeeku ci nouveau média yi dina nax saxal lii di vie privée tey andi gaaf yu bari. Kaaraange gi bu ñu ko yokkoon dina mën a andi lii di développement bu économie numérique.
Ñu ngeen ko waxe woon ci bopp xibaar yi, Mamadou Bipa Sissoko, beneen ponk muy ñi nga xam ne ay way laago lañu, léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe ci dem beeg dikk bi. Bu fekkee ne nag dañoo taxaw ci arrêt bi bëgg a jël woto ni ñëpp, léeg-léeg jafe-jafe lay doon nu ñuy buuxante ak itam di leen sonal. Ñu ne bu ñu sañoon ñi nga xam ne dañoo am seeni cër mu mat ñuy dox di dox ak seeni tànk, bu woto yi ñëwee ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Abi Faye max jëng ci gëstu bi.
Ci pousse-pousse bi mu toog, Cheikh Fally Fall ay jafe-jafe yu bari lay jànkoonteel ngir mu yéeg ci bus bi.
Jafe-jafe bi mooy que ni souvent que ni suñuy dugg ci bus yi, tu te vois que ni bus bi ay marche la am, ñun pousse-pousse la ñu yor, te souvent da ngay gis ñoo xamante ni du ñu am temps wu sax pour may la en tant que yow handicapé bi.
Yenn ci ay clients yi ñoom duñ leen comprendre, ba tax na léeg-léeg dina perte temps bu bari ci arrêt bi ngir mën a jël bus bi.
Dama fay guddee, léeg-léeg dama fay sax am problème ba citoyen yi, borom yërmande yi, bonne volonté yi ñoo may seen gaara seen oto na ma grand fan nga jëm, parce que day gis ni guddi na te handicapé la. Sénégal lañ dëkk, Sénégal lañ bokk, parce que boo xoolee dañu war a gis suñu bopp ci ñi nga xamante ni mooy valide yi, comme ni ñuy doxee am indépendant ci fi mën a dem, comme lii sax comme genre beddi la, parce que ñun boo xoolee dañu ci war a boole.
Nakari xolam ci way laago yi moo di.
En tant que buñ toogee ci suñu kaw chaise war a jàpp ne comme suñu tànk la ñu yor, fu borom tànk yi mën a dugg, ñun ñu yor chaise bi ñun it ñu mën ci gis suñu bopp comme Sénégal la ñu ne.
Mbébétam yooye mu mel ni tàbbiwul ci nopp ku tëx, ndax waa AFTU nee nañ ñoom bàyyi nañ leen xel ci seen bus yu bees ya nga xam ne war na ñëw ay fan yu néew.
AFTU am na ay car yoo xam ne mi ngi en cours di ñëw, te yaakaar naa ne sóoraale nañ ci handicapé yi bu baax. Yaakaaruma ne sax loolu moom dina amati, parce que comme xas na leen déjà programmé, te aussi gars yi ñi leen defal benn faveur mooy ñoom selon les personnes à mobilité réduite, ku si dugg si car yi yàlla defal na la ne ñun kenn du la laaj paas.
Ñoom waaye laago yi léeg-léeg ñu bedd leen, ba tax na la ñuy sàkk moo di ñu gën leen yëg ci biir société bi. Seen dem ak dikk yombul benn yoon, waaye teewul ñu ñaan nguur gi ngir mu gën leen ko mën a yombalal, bàyyi leen xel ci yenn ci barab ya nga xam ne askan wi yépp dañu fay dajaloo.
Abi Faye, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci jongante palub njiitu réew bi nu dëkk malatum 2019 ca banlieue bu Ndakaaru. Nag fi mu ne nii lëkkaloo gi door na fu ci mel ni APR bu ñii di fabu, ñii di ñëw di tàmbali si seenub liggéey. Ana lan moo ko waral? Kenn ku nekk itam lan mooy sa doole ci mbir mi? Tontu li ak Salif Sow ak Asmalik Diop.
Ibnu Diop ak ay farandoom bàyyi nañu APR di parti Macky Sall bile, nee ñu kuréel gi nga xamante ni ci wàllum politique lay dox, ñoom dañ leen fay xeex bu baax a baax, dañoo siis.
Boobu ba léegi nag nit ñi ma nekkal ñoom ñëpp ñu ngi naan gënal parti bi. Y a problème, moo tax tey ñu décider abal leen seen parti te jàpp yàlla. Pour bés ne fi wax ne dinaa lancer benn mouvement boo xam ne dañ ko tuddee mouvement Bennoo Taxawu Géejawaay. Bennoo Taxawu Géejawaay nag ku ko wax da nga ñëw pour servir Géejawaay, mais pas pour se servir de Géejawaay.
Ci jamono ji muy dem moom Ibnu, jamono jooju am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi jóge ci kuje gi di ñëw ci parti bi nekkee ci nguur gi. Parti de la rupture et du changement ci misaal ci la bokk, ñëw na moom nee na day jàppale Macky Sall.
Lu waral ñu àndoon ak Abdoul Mbaye mooy que ne opposition da doon xeex pour génnee Sénégal ci ay difficulté ki problème, mais ba ñu duggee xool ba ci biir a biir dañu gis ne opposition bi amul programme. Ba ñu gisee lool ñu ne ñii jaruñu àndal, comme jaruñu àndal nañu dem xool feneen foo xam ne ñooñu ñu ngi liggéeyal, même bu dee liggéey bi doyul ñu ngi liggéeyal réew mi. Loolu moo ñu waral ñu génn foofu. Buñ ko diggalee ne ko demal ci APR, APR ku mel ni Mimi Touré woo ñu pour ñu jàppale président de la République, du ñu def lu dul.
Jamono ji nii la demee, gaañu ñi ngi xool ña lañ mën a àndal ba élection présidentielle yi di ñëw ñu dégg ci wiiw Ñoom politique kat yi, muy waa nguur gi wala.
Salif Sow, jongante palub njiitu réew atum 2019 boobee tax na ba lu jëm ci parrainage bi, liggéey bi ñu door ko parti réew mi bu Idrissa Seck ñoom ak Benno Bokk Yaakaar bu Thiès, kenn ku ne yaa ngay bay sawar jamono ji. Bu parti bu réew mi bu Idrissa Seck ne moom bëgg naa am lu tollu daal ci ay junni junni signature ca département bu Thiès. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ña ngay.